Dafa am benn analyse nanditement bu ma leen ci defaloon. Duma ci ñëwaat parce que man bëgguma di wax waxaat mel ni ko amul lu mu war a wax. Dama bëgg a continuité, bëgg ñu jëlee ko foofu rek enchaîner. Tey nag da ngeen may ma wax leen dëgg boo xam ne dinaa ci dugal tuuti naafeq. Lan moo tax ma war cee dugal naafeq? Mooy li dal Ama dafa métti. Xam nga kuy bëree yaay daanu wala nga daan. Ama Baldé daanuwul, dafa am gàcce, am defet. Kon yenn dëgg yi du moment bii laa ko war a wax, parce que nit da ngay am sentiment envers nit. Ama Baldé muñ daan mu tëdd ci arène bi du ne du dem, kooku dee ko gënal. Kon may leen ma ma def yëfi naafeq tuuti, li ma war a wax ci Ama mas bañ koo wax ba beneen yoon, parce que wax dafa métti te dara dal sa xew, dara dal ci kaw nit, nga wane ne am nga audience, perte naa nga ba wax dëgg yoo xam ne daf koy gaañ, da nga war a am tuuti yërmande. Kon mbiru Ama, dëgg gi ma ci war a wax, damay doon naafeq bañ ko wax. Xam nga naafeq mooy ko gis dëgg bañ ko wax, mais damay doon naafeq ngir sentiment mentalu Ama Baldé. Nangul leen ma loolu. Mais ñu ñëw ci lan moo lor Ama, lan moo ko gaañ, lan moo ko perteloo combat bi, ñan ñoo ko perteloo combat bi. Olof nag xamul jàngat, da ngay wax ñu naan noo yàllaay dogal. Fii su dee yàllaay dogal kon wax warta am. Bu kenn liggéey neen toog suñ kër yi, yàllaay jox nit mu lekk. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha, alquran la, kon waruñoo liggéey. Mais analyse boo koy def da ngay jël yàlla teg na li waxee xel mu sell, boroom xel yi déglu la. Mais sénégalais da ngay wax ñu ne non yàllaay dogal, kenn xamul. Loolu tawxiid la waaye du xam-xam. Foog ngeen jàng pour xam li ngeen war a wax. Tawxiid ak xam-xam du benn. Tawxiid mooy lépp nga delloo ko yàlla, te dëggi-dëggi tawxiid boo ko amee delloo yàlla lépp, yow doo fa nekk bay xam lu dagan ak lu xaraam, parce que lépp yàlla moo koy moom. Léegi yàlla dafa wax ne duma dimbale kuy tooñ. Li ma bëgg ñu jàng ci avant may ñëw ci làmb ji, neen bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Te bandi bandilu ci biir géew. Suma réseau bi baax na, yéen a ngi may gis bu baax, wax ji yépp a ngi ànd, yéen a ngi may gis bu baax wala? Yéen a ngi may gis bu baax, yéen a ngi may dégg bu baax, amul benn problème. Ok, normal. Ama Baldé ay àndandoor yu foo den koo lor. Àndandoor yu foo den koo lor. Xam nga Balla Gaye lim def ci arène bi mu ngi fa, nga bañ ko nga bëgg ko munoo ko génne. Mais Balla dafa bari ay noon ci làmb ji, parce que buusee rek indil na Balla Gaye noon yu bari, ah, parce que moom xamul nu ñuy bëggee. Dafa tax ñu bari jéppi Balla Gaye. Buusee rek indil na Balla noon yu bari. Léegi Balla Gaye de ngemb la mu amoon ci làmb, Balla amatul ngemb boobu. La preuve, ku am gàllaaji làmb Balla Gaye daanatu la. Gëj naa daan mbër mu am gàllaaju làmb. Bu dee Tapha Tine, làmb ji dafa am mën. Yékini fii la bokkoon Tyson, fu mu ko jàpp daan ko. Bokk fi Bombardier, bokk fi Baboy, day am mën. Am nit koo xam ne da nga koo jekko fa la Eumeu Sène, fa la ko Modou Lo dugal. Buñ bëree woon 100 combat, Modou Lo daan ko 100. Mais mbër mu pare taxaw am gàllaaj dëgg dëgg, am ngemb, Balla daan la, gëj na. Ngemb du xaalis, ngemb du làmmiñ bu rëy. Ngemb du xaalis, du làmmiñ bu rëy. Ngemb kóllëre la ak am kër yu baax yi. Eumeu Sène bi mu amee ngemb, Balla mënu koo daan. Bombardier bi mu indee ngemb, Balla mënu koo daan. Boy Niang bi mu indee ngemb, Balla mënu koo daan.
Léegi Balla Gaye jug bi mu jug na mu jàppalee Ama, mu ngi doon sóoraale kombaam ak Modou Lo taxawaale, ndax am na fu mu denc Modou Lo, sans combat da koy daan. Balla mu feebar moo mën Modou Lo mu wér. Mën day am ci làmb ji. Balla mu feebar moo mën Modou Lo mu wér ba jàng alxuraanam ba tëj kaamilam, bu ko Balla jàppee ay seconde day daanu. Te nu mu ko neex la koy daane, da koy duma, da koy attaqué, day diriger combat bi, da koy daan. Mën dafa am. Modou Lo roi des arènes, mais Balla ko mën. Eumeu Sène a mën Balla, mais Modou Lo mën Eumeu. Faaw ñuy nangu dëgg nag. Mais kuy roi des arènes? Modou Lo. Fu làmb di yeewoo tey? Parcelle. Mais Balla mën Modou Lo, ndax fi mu ko làq soriwul. Léegi Balla Gaye nag, jug bi mu jugoon ne day supporter Ama Baldé, dafa lor Ama, daf ko lor, parce que tey noonu Balla Gaye yépp dañu dem supporter ji Franc ngir bañ Balla Gaye. Kon Ama yokk na yeneen noonu. Sëriñu Modou Lo yi dañu jóg jàpp ci combat bi pour Modou Lo bañ a am gàcce, ndax Modou Lo dafa am relation bu sell ak ay sëriñam. En dehors de làmb da leen di teral, dafa am nu mel ak ñoom. Léegi gàcce Modou Lo da leen di jaral dee. Léegi moo tax Franc di chrétien, ngeen gis ko mu sangoo sax ay alxuraan. Alxuraan yi fu mu jógee? Du ci jullit ñi. Jullit ak chrétien di bëree, jullit ñi faral chrétien bi. Ngeen xam ne loolu weesu na ay gëm-gëm, mbirum mer la. Sëriñi Modou Lo yépp ak niti Modou Lo yu dañoo jàppale Franc ci kurus, téye seen gémmiñ. Xam nga luñ bañ? Dañoo bañ gàcce Modou Lo, bëgg gàcce Balla Gaye. Te Balla, dégg naa après combat bi dafa rus ba demul këram, ci ay dibiteri la jaaroon. Kon Balla Gaye, au lieu que mu dimbale Ama, dafa yokk charge Ama Baldé. Léegi nag, ban façon jàppale la waroon a jàppale Ama Baldé? Mooy génnee xaalisam def ko ci Ama, jël temps contact ak Ama. La ma waxoon keroog rek lay wax, xaw ma def na ko, xaw ma defu ko, ndax awma ci lu leer. Mais bu dee def na ko, wàcc na. Bu dee defut ko, dafa décevoir Ama. La preuve, Balla Gaye bi mu ñëwee dafa sañse, bàkku, def yëfi star, xëmbal, xam nga kii mook Eumeu Sène ànd feccandoor, muy chorégraphe bu rafet nag. Waaw, chorégraphe bu rafet la, waaye mbër duñ ko dimbalee sañseeg fecc, wax dëgg Yàlla. Surtout mbër mu nekk ci difficulté santé, difficulté entourage, difficulté entraînement, difficulté leneen ak leneen, ba mel ni Ama Baldé ak ni ko Pikine bëggee, ni ñu ko yaakaaree, boo koy jàppale du sañse fecc nga koy jàppale. Balla Gaye dafa ñëw wane ne moom moo mën Modou Lo, fëgg dënn bi, yëngal arène bi, gaa yi fecc, mu yëkkati baaraam yi, yéeg toog loge. Modou Lo sol blouson ñëw jàppale Franc. Bi ñuy échauffement, Balla ne day wàcc, ñu ne ko doo fi ñu sa wàcc, noqul ca kaw acca. Mais humiliation boobu ci mbër mu mag moomu war na ko moytu. Lan ngay wàccaat? Yow kay sànce nga ba yéeg, toogal rek. Te li ñu gëmloo Ama, soo ko seetloo ñoom ak njaayeen yooyu, li ñu gëmloo Ama mooy affaire bi gàllaaj la, am neen sëriñ, làq neen la di nga daan. Moo tax buusee ñi topp njaayeen yeeg yooyu gëmoon ne Amaay daan, parce que dañu gëm ne ay sëriñ du xaalis, sëriñ du zadoor yu jar, sëriñ du Ndakaaru, sëriñ kër yu baax yi la. Ba pare sëriñ ak sëriñ ab làmb du benn. Di nga gis ko am xam-xam seexlu ñaan ci làmb, du ci wax, du ci def, ndax dafa jàpp ne dafa xaraam. Gis koo xam ne du sarab ndeyam, mais kum jàpp doo rëcc. Toog sa saal, taal sa clim, affaire bi neex, ak nga téye sa xaalis naan barke sëriñ diw ñooy daan. Làmb ji tëddeewul noonu. Sëriñ diw téyewul làmb ji. Sëriñ si bu leen làmb ñoroon, kër goo dem fekk seen muxaddam yi nekk bëreekat. Arrêté leen. Lii mbirum àddina la, nit àddinaa ko mën. Mbirum seytaane la, nit seytaane ko mën. A da ngeen mës a gis fu ñu Yàlla digalee bëri? Lii mbirum àdduna la rek ak bakkan ak temps. Ku màggat dootoo bëree ndax amoo doole. Maam góor gi njaay noonu na xel maa ngi fi, ñama doon ñaanal fi, mais doole laa amatul. Franc dafa am doole. Ñoom ñu toog ci saali rek di dëbb boppi Ama bi, paa bi nii, boo demee Mali affaire bi boo ko nangam. Kon Balla Gaye 2, gëm naa ne dafa bëgg Ama mbëggeel bu sincère, loolu laa gëm. Gëm naa ne yéene na ko ndam, mais ni mu ko jàppalee baaxul, dafa bokk ci lu lor Ama Baldé.
Su beneen yoonatee, moom Balla Gaye, ni muy jàppalee Ama mooy rocceeku di contact ak moom, dugal ko regroupement INSEP bi muy dem, mu jéem a fexe ña koy jàppale yóbbu Ama, Ama lëlu, mën a nelaw, mën a récupérer mbër mi indi doole, bu taxawee kum taxawal daan la. Kon Balla jàppale bi ci Ama dafa bokk ci lu rey Ama, man ànduma ci, suma xalaat la nag. Beneen bi mooy Eumeu Sène. Eumeu dafa am lu bari luñ ko yàgg a tuumaal, mais làmb ji dafa mel ni daal tuuma yooyu dëgg la. Li ñu yàgg a tuumal Eumeu Sène, ma koy merle di ko xeexle naan surtout Samba Xoyaan bi du dëgg ak dëgg la. Dafa mel ni làmb ji daal Eumeu dafa xaw a dëggal tuuma yooyu. Yow sa rakk boo bokkal ndey ak baay mu ngi bëree, taxawoo fa jàppale wala ko ne da ngay jàppale Ama, mbokk ndey koy jur. Beneen ba ca des, lu mel ni jouru làmb, yow sa écrit buy bëree yaa ngi ca cumbukaay bi di def, Ama di bëree nga sañ sa toog. Bul ma ne règlement CNG la, mais am na loo xam ne mën nga ko def sans règlement, am loo mën a def. Jàppale bi lan la woon? Pour weddi tuuma ne Balla dugg na, wala pour rafetal sa der na magu mbaru Pikine yi nga, wala lan la? Man comprendre ma jàppale bi. Comprendre ma ban façon jàppale la. Te su boobaa waa kër Parcelles yi dañuy jàpp ne li la Modou Lo daan ñaari yoon daan Ama, moom nga bëgg a xeex, dafay gën a métti ci Ama. Noonu Eumeu Sène yi jugee fa dem farala ji Franc. Xanaa xam ngeen lan moo tax Ousmane Sonko ak Diomaye gagné lii? Xam ngeen lu tax élection bi? Xamu leen lu tax? Askan wi ñoo mere artistes yeeg promoteurs yeeg influenceurs yeeg sëriñ si. Sëriñ si ànd ak Amadou Ba, askan wi dem ànd ak Pastef. Mais bu sëriñ si neutre noppi, influenceurs yi noppi, mais bi Wally demee, ñoom Pape Diouf dem, musiciens yi dem, Youssou Ndour yónnee, askan wi ne ah ñun bi ñuy sonn yéen a ngi toog, may leen ñu ñëw, ñoo moom suñuy carte. Fajari weeru koor ñu génn mbàcc duur yi mel ni mbàccum gerte. Li lor Amadou Ba, li ko sëriñ si àndal la, ci la bokk. Sénégal nii lay demee ah. Waaye bu fekkoon ne sëriñ si den noonu Sonko leen faral, doole jii duñ ko am. Léegi nag mer mi nit ñi mere Ama, Eumeu Sène mere ko Balla, dafa feeñ ci combat bi. Sénégalais noonu lay raisonner. Moom bu meree diw nga xaritoo moom, dalay boole ci mer mi. Moom amul xalaat. Sénégalais xalaatul. Léegi Ama bëri na noon, maanaam importé neen Ama Baldé noon, muy nooni Balla Gaye yi, noonu ñoom Aziz Ndiaye ak Alburax, parce que ku bañ Balla bañ Aziz, ku bañ Aziz bañ Balla. Ñoom ñaar sukkur ndox ak suukar la. Te ñoom Aziz Ndiaye nit ñi dañ leen jéppi, ñu soof nit ñi, nit ñi bañ leen. Loolooy dëgg. Defuñ kenn dara nag, ay jàmbaar leen, liggéeykat leen, mais xëñ na leneen la. Ba pare ñooñu ni ñuy doxee léegi dafa mel ni dañu bëgg a moom CNG bi. Moo tax bi ngeen doon fal président CNG, fal arbitre bu ñàkk boobu ngaamam yi woo yooyu laa ko ne kii lu njaay ni bëgg dina ko def. Président CNG bu ñàkk, dañ lay buux ay millions guddi, loo xëy nangu ko, lu ñu la tegal nga signé. Yéen a ngi dégg. Léegi nag importel neen Ama ay noon, mu am leneen nag lu diis ci kaw Ama. Xam nga mooy lanam? Gis nga combat duñ ko bëree te jotagut. Ama Baldé dafa bëree combat bi te jotul. Maa ngi waat suma bàmmeeli baay, su ma bëree 30 secondes, su ma reliquat bu ko ko jox. Maa ngi laaj Baye Ndiaye, day jox Ama reliquat bi wala du ko jox? Sa bàmmeeli baay lu mu ci làmb? Yow barke Serigne Saliou nga ci guy gi ñu duma la, nga ñëwaat ci barke Serigne Saliou. Bul di bëree combat bu yegseegul. Li Ama waxee ak ni mu defee moo tax biñ ko daanee dee ko gënal dund. Combat duñ ko bëree te yegseegul, da ngay bàyyi ba mu ñëw. Lu ñu wax neel maa ngi entraîné, neen ma ñaanal, neen ma jàppale. Mais yow wax nga wax a wax, génn laal sa ngemb li, xaalis la, dama am doole fal. Xam nga yooyu jaru ko.
Yow da nga nekk ci kàmb. Ama Baldé physiquement wérul, mentalement nekkul, amatul gàllaaj, xamul fu mu jëm, entourage ba baaxul, duñ ay professionnalisme. Yow benn dinaa ñëw ci loolu, bëgguma yàq suma analyse, dama leen ko bëgg a toppal benn benn nanditement quoi, c'est pas méchant. Je suis mal à cœur en fait. Léegi Ama dafa yenn boppam charge, jàkkaarloog waa Pikine ne duma leen wor. Ñu ne ko luy war? Mu ne daanu. Non, d'accorduma. Luy war mooy ñàkk attaqué, ñàkk a bëree, ñàkk a xeex, mais ndam daanoog ñàkk a daanu nekkul sa loxo. Wax jooju nga sarse sa bopp, buñ la daanee foo jëmati? Man duma war waa Pikine. Ñu ne la lan mooy war, nga ne daanu. Déedéet, lan mooy war? Mooy bañ a fecc. Luy war bañ a feesal stade bi, luy war bañ a dóor, luy war bañ a xeex, luy war mooy daw. Boo daanoo, Pikine taxaw yëkkati la. Bi la Modou Lo daanoo, den la may ndam, may la loxo, yëkkati waat la, nga daan Gris Bordeaux ba pare laaj Franc. Du woon yooni làmb. Nit boroom xam-xam bi dafa wax mu ne bu sa xol bi neexee bul promettre, boo meree bul waat di jël décision. Yaa ngi daan Gris Bordeaux, excité ne Eumeu Sène sa mag la, da ngay jël Franc pour fayal ko. Duñ jëlee noonu làmb. Lii nekkatul xol ak jàmbaar ak dof, lii nandite la, it's a business game. Tyson noonu na leen sport business lay def, mais Franc du woon sa yoonu làmb. Daan ko yokku la, tabu la daanee nga wàññeeku. Ku dem ba daan ko bëreeg roi des arènes Gris Bordeaux, troisième tigre Fass. Gris moom, man moom Gris moom wax dëgg Yàlla moom Gris su amee jom dëgg waratut a ngemb ak biram bu ofal boobu taxaw ci làmb ji di am lu muy wax ak lu mu dul wax. Na bàyyi. Li tax Gris Bordeaux war a bàyyi, c'est simple. Gris mbër la, jàmbaar la. Dégg leen bu baax li ma wax, mbër la, jàmbaar la, am na histoire ci làmb, am na palmarès, kenn mënu ko bañ. Mais Gris Bordeaux bañ ko solalee mbubb mi mu donn Tafa Gueye ba tey, Gris Bordeaux boobu du tus. Mook jeeg bu jëkkëram di tëdd la yem. Gàcce la ci histoire Fass, gàcce la ci en tant que troisième tigre de Fass nga boole ay défaite yi, défaite yi Gris boole dafa bari, dafa ñaaw. Suturaalal Fass. Teneur bu dul am ndam, ñu ci suuf duñu am ndam. Moo tax Fass nekkatul te Fass ci écurie yu mag yi la bokkoon. Kon Gris Bordeaux, suturaalal waa Fass, nga respecté leen, nga tekki waa troisième tigre bi nañ la ko joxee woon. Parce que lenn moo fi am: nga donn sa baay, avancé loo sa baay. Yow avancé loo Fass, avancé loo ko ci victoire, avancé loo ko ci ndam. Kon yow yàq nga. Wala nga donn sa baay, lam la joxoon nga téye ko, lañ la joxoon sa defet dafa yokk. Yow da nga delloo ginnaaw troisième tigre de Fass. Kon Gris, bàyyil. Soo mënta bàyyi day ut sa xaalis ak mosantu, am nga ci droit, da ngay dund, kilifa nga, da nga am njaboot war a lekk, mais teggil troisième tigre de Fass bi, baaxut ci yow. Yaa ngi lor booyu Fass yi. Ku leen di encouragé? Zinedine Zidane dafa dugg ci vestiaire yi, xool Modric na ko dama bëgg nga téye bal bi, dicter jeu bi. Modric na ko waaw. Mu ne Kroos ne del dema defal passe décisif, may naa la 15 minutes nga def ko. Kroos ne waaw. Mu ne Cristiano Ronaldo fu la neex taxawal. Mu ne Marcelo ak Carvajal, bu ngeen dawee ba ci boori drapeau corner bi, dee leen centré, am neen Chris. Xam nga lu tax ñu déglu Zidane? Ballon d'or 2001, Coupe du monde 2098 ci biir France, moom mbëkkoon ñaari bal ya. Euro 2000 moo jàppoon Italie, ñoom Nesta, ñoom Cannavaro, Gattuso, Camoranesi, Totti, Inzaghi di leen xaw a rey. Moo tax ñu déglu ko. Mais Gris, koy waxal yow troisième tigre de Fass, looy wax? Lan nga war a wax? Looy wax? Bàyyi làmbu. Léegi ma delluwaat Gris sax moom, entre parenthèses la wax. Ma delluwaat ci li ma doon wax, parce que maa si Gris gii moom du ma tardé suma temps ci ñoom ci làmb. Mais nag ku baax la te ma dama koo bëgg. Dafa am benn commentaire bu ma defoon bañ ma génnee Sénégal, loolu laa doon fayu tey. Léegi Ama, xam nga man soo ma tooñee bis bu rafet laay xool, laay xaar. Man moom damay fayu yàgg yàgg, damay fay. Maa ngi amee commentaire bi nii suma téléphone. Léegi Ama Baldé, nim lim teg boppam ci combat bi moo diis. Waru ko woon a def. Léegi Franc, sëriñ si ko doon jàppale demuñ ci télé bi di wax.
Am na benn waay, dama bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax, 5 tonnes la tudd. Ku mën a duul a ngi noonu, ku mën a fen a ngi noonu. 5 tonnes mu ngi arnaqué nit ñi, surtout waa Canada ak Amérique. Te yéen victime mu 5 tonnes yi, dama bëgg ngeen ñëwal ma fii balaa beneen semaine, ma wan àddina kan mooy 5 tonnes. Ancien mbër mu perte la, mënu dara, di duul. Toog fi naan dama am benn paa, suma paa bi. Da ngay duul. Sa paa bi moo ngemoon mu Eumeu Sène, Modou Lo dóor ko mu daanu ba den koo génnee làmmiñ bi, sinon mu dee. Benn paa la bu nekk Gàmbi, sant Jaane, am xam-xam, amul internet, muy duul ñëw fii naan dama am paa. Yow am nga paa léegi. Léegi xoolal, may neen la un an, na la paa bi ñaanal nga am alal. Yow na paa bi def sa kanam gu doxandéem bu réglé, na paa bi def nga daani mbër. Yow kay mbër nga, am nga doole. Paa bi lu mu wax ñu am ko, xam na Amaay daanoog daanuwul. Na la ngeen mu nga dem jàkkaarloog Ama Baldé. Yow yéen nag, yéen waa Amérique ak Europe, su fekkee ne yéen li ngeen di daj ci sedd bi amu leen ay xel ba ku toog ci internet ngeen jox ko seen xaalis, su ma yoon nekku ci. Mën a dul la def di toog naan waaw làmb ji. Dem leen ngeen seeti vidéo 5 tonnes yi, daf ne Ama mooy daan Franc, naan Kumba Balde woo na ma, man damay liggéey xaalis. Ja lan ngay liggéey xaalis? Xam sëriñ yóbbu fa nit ñi. Lan la la sëriñ bi defal yow? Lan la? Moo tax ci biir wax ji mu naan noo yàllaay maye, waaw nangam nangam. Hee, wutkati sëriñ bu la ne am na sëriñ, laaj ko lu ko sëriñ bi defal. Waaye yow yaa may yóbbu sëriñ, su ma oto nga dugg, amoo oto, maa lay may xaalis, mënoo am xaalis, maa lay jëndal lekk, sa soxla man ngay ñaan. Waa luy njëriñu sëriñ bi ci yow? Alaaji Babacar Jaane lay wax, Màkka Jaane la dëkk. Kooku Eumeu Sène moom la gën a wóolu ci àddina. Ngemb na Eumeu Sène, ñaanal ko, Modou Lo cabaxal ko, dóor ko ci suuf, nangu roi des arènes. Mu ñaanalaat ko, Modou Lo dóoraat Eumeu Sène ba su arbitre bi dawutoon mu dee. Hey, sëriñ boo mën a am ci àddina bàyyi na fi soxla suy dee, ñaan na lu dul faju, ndax Yàlla rek a moom nguuram. Yàlla séddoowut nguuram gi ak kenn. Yow ban paa nga mun a am bu mën a faj mboolem soxla? Te paa bi di woote ay nit ñu koy utal docteur, di ko utal ay garab. Yéen ñii ko fi 5 tonnes lekk sa xaalis, indil ma ko fii. Su ma xëyee ci moom benn yoon, ñaari yoon, doyuma ci moom. Muy duul naan dama am paa, dama nangam, muy fen. Alaaji Babacar Jaane la kooku. Kooku amut téléphone, xamut dara ci àddina bi, nit Yàlla la. Eumeu Sène ay mbërëm, ñaanal na Eumeu ba mu nekk roi des arènes, mais ngemb na Eumeu ñu dóor ko mu daanu. Ay luy problème bi? Daf di Yàlla, du Yàlla, du yonantu. Nit ku baax la, ku mën a jaamu Yàlla, sellu lool nag, waaye du Yàlla de. Te Yàlla tàgguwut ko ci nguuram gi. La preuve, am na sax ñu xamul turam, tey leen ko door a xam. Kon moom tojut di àdduna bi. Koo foog na tojut, tojut, toj na, tojul. Parce que Alaaji Babacar Jaane am na ñu ko xamul, Màkka Jaane la dëkk. Ah, mu ñëw fii naan suma paa bi, waaw làmb ji, suma numéro mu ngi nii, su ngeen ma woowee ma dem, damay fayee ko. Parce que dangaa bëri ba perte, mënoo daan, mënoo am sarab ndeyam, nangu woo liggéey, nga toog fii di arnaquer nit ñi. Moom ak journaliste ba mu ko doon defandoral, parce que mu ngi tabax kër léegi. Imaginel tey mu wax loolu, yéen ñëpp ñi jaaxle Europe ngeen woo ko si paa bi, mu ne la 200 000, 100 personnes, ku ne nga récupéré ko 200 000 wala 100 000 francs, ñaata la? Ay millions la. Nga tabax kër dukk fa. Day fen di tappale. Nañu wax moom lan la ko paa bi defal. 5 tonnes, yow bu fekkee paa bi dëgg la, ñëwal suma live nga taal ma taal ñu waxtaan. Su dee yaa ngi ci live bi, bindal ma na ma man la 5 tonnes, ma jël la léegi, nga xam ne da ngay fen, ma dulloo la ci kanami àddina bi. Lu la paa bi defal yow? Ay yéen du ngeen xalaat. Mu ne paa bi lu mu ñaan mu nangu, mais moom pour mu yóbbu la ci paa bi, yow yaa ko war a fay. Waa paa bi du ko ñaanal garab yi wërsëg. Mu naan suma góor gi, suma góor gi. Yow kay, comme yow paa bi mën na na la ñaanal nga am ta bàyyi nit ñi. C'est pas méchant. Wala yéen du ngeen dégg mu ne paa bi lu mu ñaan mu nangu. Paa bi dafa mën, dafa aay, te moom bëgg na xaalis. Waa paa bi du ko ñaanal mu am xaalis te bàyyi nit ñi. Wala yéen du ngeen xalaat? Waaye yéen dof yi, mbaamu xaraam yi lay nax, jël seen xaalis ci turu paa bi, lekk ba pare, du ngeen mën a yëngatu, ngeen toog. 5 tonnes ay victimes yu dul jeex la am. Ay victimes yu dul jeex la 5 tonnes am ci duulam yi muy duul. Na arrêté. Ay Kumba Balde woo na mag nangam nangam nangam. Franc Dafa mën Ama Baldé, daf ko ëpp doole, xacc ko ba mu ñëw, mu daan ko nu mu ko neexee, tëddal ko dem. Mystique feeñu fa. Kon 5 tonnes na nga arrêté. Arrêteel de, bu ma déggati sa waxi ñàkk fayda yi nga waxati ko. Soo ko waxatee ba ma jug ci yow ba say victime ñëw, yow di nga ci bëgg a génn mu tëla ci ay audio, ci ay transfert d'argent, ci ay tappale yoo def. Comme mos nga nag ci ay mbaamu xaraam yu tekkiwul dara, noppil nga tëj sa gat gi nga liggéey te xam ne lii du liggéey, arnaque la. Su ma déggatee sa beneen interview ci yow laa jëm. Avertir naa la nag, yaay seet nag bu la ci gënal. Maa ngi ak ay audio nit ñaar ñu nekk Canada ak seen transfert d'argent. Duma wax lu ma amul preuve. Alerte naa nit ñi nag, wax naa, dégg nga ma. Bu ma déggatee beneen interview nga defati ko, man bu ma ñëwaatee yow, suma communication xajul ci yow, ndax mbër amul xel, mbër du xalaat. Sa xel mi xaw ma danga ko ngemboole, xaw ma ngemboo ko. Su ma jugee ci yow ba décortiquer say analyse, ba analyser la, ba communiquer ci yow, yow dootoo jarati dara ci dëkk bi. Lii nag du menace de promesse la, it's a promise. Naa gisaat rek nga defati beneen nag naan suma góor ga rek yow. Ma dellu ci combat léegi. Ama Baldé ci biir géew bi, sportivement, waxuma jàppale nangam, sportivement, yow nan ngay nekkee sportman? Alright, yaa ngi war a bëreeg nit, ngay sangoo saafara ba liw sa sidditi bañ. Yow ki nga war a bëreel mu ngi échauffé wu, mu ngi stretch, mu ngi ñaq, yow yaa ngi tal ay nen. Ana butéel ba paa ba waxoon, ana nangam. Foofu sportivité nekku fa, foofu amul sport. Xoolal kii nee na woon na 5 tonnes, mu ne ko 150 000. Dafa mën a duul. May leen ma 5 tonnes yéen. Maanaam Ama Baldé, da nga waroon a jàng ci sa combat ak Modou Lo. Yaa ngi sangoo ji ay saafara, Modou Lo mu ngi échauffé wu, mu jàpp la, dóor la 24 coups. Nattu li tax Yàlla di ko indi mooy nga ciy jàng pour beneen yoon. Nga waroon a jàng ne man kat ki ma doon bëreel muy mbër may mbër, ba may talpaay lañ bind ak nañ koy sangoo boobu, moom mu ngi defar ay sidditam, ci la ma jàpp noq ma ba ma juutu ba den ma àtte man Ama Baldé. Kon su ma ñëwaatee ci problème boo xam ne ñooy entraîné, saafara yi dama koy wàññi te xam ne góor la, góor laa. Mais saafara yu bëri ak gàllaaj yu bëri contre mbër, loolu ragal la. Su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamul, mbër mu ñeme day bàyyi saafara. Mais mbër moo xam ne yow benn butéel sax bu ñu la ne xaaral ba arbitre waaj a tardé, dina la jaral tardé ñu dagg la. Wallahi tallahi, psychologiquement loolu ragal la. Mooy ne yaakaar nga leneen lu dul sa mën-mën, yaakaar nga leneen lu dul sa xam-xam, yaakaar nga leneen pour daan mbër mi lu mooy yow la nga entraîné. Moo tax nga yaakaar gàllaaj bi. Mais boo gëmoon ne yow yaa mën, yaa ëpp doole, yaa ëpp xel, gàllaaj du dara lu mooy mottali, bu heure bi jotee nga dem daan sa waaj. Mais yéen nit ñi xam ngeen man maa talutoon làmb rek, mais moom bis bu ma duggee ci làmb yéen ñëpp ngeen réglé, parce que psychologiquement laa leen di analyser. Ay tapet ngeen. Sa moromi góor boo signal combat nga ne danga ko jël combat mi ngir Eumeu Sène, ngay yaakaar ay saafara ki nen bay tardé, doo dem nox ko daan ko ñibbi su dee yaa ko mën. Ma ne wax ji yombul, jafewul, yéen nandite la. Su may taalibe xam ngeen bu sëriñ bi ne der ngeen dégg ma. Ama mu ne Eumeu magam la, dafa jël combat bi pour noq Franc parce que dafa tooñ Eumeu. Nga ñëw jàkkaarloon di sangoo saafara ba yow avertissement, loo ko yaakaar a noqi saafara si nga yaakaar, gàllaaj yi ngay takk, wala yow sa mën a bëreeg sa am doole, ban la ci? Ça veut tout dire. Tapet la, saafara yu bëri yi tapet la rek. Yéen gis ngeen Balla Gaye muy bëreeg Modou Lo nu mu koy yàkkamte parce que da koo ñeme. Mais Balla Gaye mu war a bëreeg Eumeu Sène, lu ne lay def, fu ne lay dugg génn. Tapet la. Yow sport ci sport yaa ngi bëreeg nit, mu ngi SFO, yaa ngi sangoo saafara, yow say sidit a ngi sedd, yaa ngi tayal, moom mu ngi sawar. Moo tax biñ commencé dafa dóor Ama attaqué riposté, Franc riposté, dóor dóoraat mu dal. Bi ko Franc jàppee da koo tël, palaate ko, daan ko, gàllaaj feeñu fa.
Ma wax suma benn taalibe boo xam ne daf ma laajoon kuy daan, ma ne ko man xaw ma kuy daana, parce que Yàlla wan na ma ma waxta du dëgg. Comme fenkat laa, damay bàyyi ba mu ñëw ma xam ne lii moo xew. Boo ma mayee daal ba suba ma wan la ne kii daan. Mais su ma analyser man, Ama Baldé mënta daan Franc. Waaye nag gàllaajam yi am na yu baax, boppam du laal suuf, ngembam du laal suuf. Mais daanu nga. Yéen xamu leen gàllaaj. Gàllaaj mënta def, dañ koy dimbale. Gàllaaj mënta def dara, dañuy dimbale gàllaaj. Tey nga liggéey jigéen, boo ko invité wul du ñëw nga laal ko, boo ko doxaanul du nangu. Gàllaaj dañ koy dimbale, dangay entraîner. Xam nga tey Ama Baldé erreur bi mu def mooy xolam bu baax bi mu am ci làmb mënta nekk. Mbër du yëfu nit. Bu sa xol rafetee nga ubbeeku ci ñépp, xaj ci ñépp. Man fi ma xamee ne Ama Baldé amul gàllaaj mooy duulkat saltige bi ne il yi nangam la, ku fi ñëw rek si bër set Ama dem fa, ñu yónnee ma vidéo yi, ma xam ne Ama amul gàllaaj. Ku xamul lan la yeewoo, lan la naanee, nga koy yaakaar ci làmb ju mel ni yaag Franc. Ama Baldé ku ñëw diri paa bi mën na mu dem, kaay fii mu ñëw, Kumba Balde jaar fii, Zil jaar fii, Paate jaar fële, xarit yi, Pape Sarr, ku ne jaar fële. Kenn ku ci nekk nag yaa ngi photo ak vidéo ci Ama Baldé. Yow di nga wane ne xaritam nga, di nga wane ne waa Pikine la, kii wane ne mbër laa, ñépp di filmer wu ak ut doole ci moom. Wax ju bari jii nii daanul mbër ci biir làmb. Waa Pikine, il faut ngeen arrêté nekk ay nita. Làmb Pikine bu jot, Pape Sarr moom moo fekkee lépp, moo joxe xaalis bi yépp, moo sonn ci ñépp, moo joteeg ñépp, te ñépp a ko tooñ. Moom Pape Sarr innocent la. Pape Sarr dafa innocent. Moom ku nekk Pikine moo la jàppale, moo la jox, moo def alalam ci yow, moo xeex ci yow, moo sonn ci yow, moo joteeg ñépp, mais ñépp a ko tooñ. Pape Sarr innocent la, innocent bu mag a ngi noonu. Pikine benn mbër a fa am, muy Eumeu Sène. Te li ko def mbër mooy nattu yi ko Yàlla nattu ci làmb, sacrifice yi mu def la ko Yàlla fay ba mu dégg roi des arènes. Pikine benn mbër a fa am, muy Boy Niang. Mel na ni ku yaatu, mais moo gën a xatle entourage. Boy Niang du wax ak ku yóbbu waxam, du jëflanteeg ku koy weer suba. Boy Niang moo ëpp gàllaaj Pikine actuellement nii may wax ak yow. Ama Baldé gën a tasaaroo moom comme caga rek. Xam nga caga ku indi 10 000 mu tëdd. Ama Baldé moom mooy caga mbëru Pikine moom. Waxin la nag, déggin la laaj, mais nu ko waaye déggee maa tey. Ama Baldé moom ku ñëw yëkkati mu yóbbu dem, parce que xol bee baax, xol bi la bañalut kenn dara. Mais mbër loolu du mbër, loolu du mbër. Moo tax mënatut a daan kenn. Yow combat boo waaj 6 weer, 6 mois, doo jël benn Ibou Diop na ko zone Gambie laa la dénk, 1 million yi ngay passé ci ngay dund, 3 millions yi wutal ma ci sëriñ bu baax. Nga jël keneen dénk ko zone Mali, dénk keneen zone Guinée ak Pël yi. Sa téléphone nga coupé ko, juróomi nit nga bëgg a waxal. Par exemple Père Moustapha Gueye jub na, nit ku baax la, xam na làmb. Balla Gaye sa xarit la, Eumeu Sène sa mag la, Boy Niang ñam na, ñi ngay waxal. Di entraîner, di lekk. Nga ne Balla Gaye ndax mën nañu contact, may ma loolu. Su ne waaw, nga taal sa oto contact ak moom benn 2 heures, 3 heures de temps bu dëgër. Ngoon gi nga laal Eumeu, entraîner, lekk, tëdd. Chaque 2 semaines nga dem ci soxna si, am sa samedi matin boo xam ne àndalaa buri ji da ngay naan réll réll gi daanu. Dimanche bi nga nelaw ba xalangu, lundi bi nga jógaat daanu ci la bokk, sinon da ngay crampe. Soo paree jël sa booli def ci galaas, sotteeku ci sa yaram. Entraînement lu mu fort fort, récupération moo ko ëpp doole, ndax ci la entraînement bi di dugg. Sa biir bi nga wàññi ko, Comme yow sa ngemb li da nga ciy dugal 18 tonnes, bu ñu la ne ba max nga daanu. Ama, wàññil sa ngemb lu rëy li. Gàllaaj yi ngay dugal ci ngemb gi fan yow yi ñu la daan yëpp ngemb gi laalu suuf, mais yaa daan. Nga xam ne gàllaaj yi arrangé wu la, simil gàllaaj yi waaye yow. Kii mu may énervé. Yow sa ngemb li ngay duy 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 ba mel ni xale bu puub boppam di wengalu, ñu takk ko ba mu dëgër, doo mën a saw, doo mën a doxal, doo génnee ngemb li. Nga dem bëri Ama, xam nga nag yaa ngi ci naqar, bugguma dal sa kaw. Damay nekk naa fekk bàyyi mu jàll ba beneen yoon, mais yow Ama dineen waxaat. Du tey, tey baaxut, c'est pas le moment pour parler avec toi parce que je suis mal à cœur en fait. Yaa ngi dégg? Damay bàyyi foofu mu sedd. Mais nga entraînement 6 mois, gis nga ka demoon Gambie ak ki demoon Mali ak ki demoon ci pël yi, bu ñu dajaloo gàllaaj yooyu rek ngay def. Soo paree ñi nga bokkal deret, ku mel ni Paate, Paate xamul xaalis, bëggut ko moom na, xam nga waa ñamal ko benn 1 million. Boy bi borom biir bu rëy bi, xale bi te bëgg Ama rek, mooy ki jëloon bës bi contre Modou Lo, xale bu baax bi rek. Moom rek am xel nag ci entourage su Pikine, ci entourage su Ama Baldé. Boy bi kii waay, eh waay, te mu bëgg yaayam, ku xale bu baax la. What's the name again? Non, du waxuma Alaaji Mbay, kooku géwél la, problème am rek lay réglé. Non, du Pokola, kii xale la. Demba, Demba, Demba. Ah, yëkkati benn 500 000 may ko Demba, muy xalaat ne nijaayam moo ko jox. C'est que yii mooy làmb quoi, ñi war a ñam-ñam. Mais jël ay ñoom Baye Abdou Karim Mbacke, sëñ Abdou Karim dafa tax nga daan làmb. Ku sëñ Tuubaa préparé ko pour làmb, ñooñu taxuñ nga daan de. Ay sëñ Abdou Karim yi ngay takk ak yii, loolu gëm-gëm la, yaag sëñ Abdou Karim la, sa wasiila la pour Yàlla, mais pas pour daan mbër. Parce que sëñ Abdou Karim du ngemb kuy daanu te kuy bëree daanu. Kon faaw ñuy xàmmee sëriñ yi. Sëñ Abdou Karim gëm-gëm la, bu koy tudd, bu ko sol sax ci làmb, bàyyil noonu mu sedd. Nga dem uti mbëru làmb yi, boo daanee ba pare dem ziyaare sa sëriñ, yëkkati àddee jox ko ngir tabarruk, ngir ziyaadatu lillahi taala. Foog ngeen xàmmee mbir yi. Yéen a ngi dégg? Léegi Ama Baldé, boo defee lii di nga daan, wala yow amatoo ginnaaw, demal ci Modou Lo. Ngoon nga wàcc dugg na ko: "Grand, dama la jàpp te Yàlla tax, dama bëgg nga dimbali ma ci làmb, ndax jamono ji moo doo téye làmb." Nga entraîné, toj sa xol bi, sa jëmm ji, sa yaram bu pataa bee graisse gu bari gi nga wàññi ko ba mu set, nekk mbërëntaan dëgg, am gëm-gëm ak foi. Wallahi Ama, boo te toywee ci làmb ji koo dóor mu daanu. Waaye nii ñu jàppee la nii, gis nga ñii nga foog ne ñooy say nit, xam nga Franc daan na la, ngay xaru ci làmb ji, bu la keneen daanatee ngay xam ne Pikine bëgguñ kenn. Génnal ci li nga nekk.